Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube yi di Yaatal Xeltu Yin wala MDTV, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen juróom ñetteelu jotaay ci jotaay yi ñu jagleel waxtaane rañaan gi. Ba léegi, mbokk yi, ñu ngi ci asamaanu juróomeel bi. Ñu ngi woon itam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu visité safara ak mbugal yam fa gisoon di nettali. Mbokk yi, ñu continuer nettali bi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci mbugal yamu gis ca safara, nee na gis na ay góor ak jigéen yoo xam ne seen awra bi waroon a féete kanam, moom lañu féetale ginnaaw. Awra bi waroon a féete ginnaaw, ñu indi ko ci kanam. Malaaka yi yor ay bolde di leen ko dóor. Léeg-léeg yeneen malaaka daldi jàpp ci seen tànk yi rekk daaneel seen xar kanam gi dëpp ci suuf, ñu leen di diri rekk, di leen diri. Waaye li gën a yéeme mooy saa yuñ leen dóoree bolde rekk, seen yaram bi yépp di tàkk, di jëf-jëf yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di laaj Jibril ne ko: "Ñii ñan la?" Jibril ne ko: "Ñii mooy ñi nga xam ne dañ daan rëy rëylu. Képp kuñ gis rek jàpp ne ñoo la gën, buñ la ëppalee alal wala ñu gën laa rafetle kër wala oto wala dàq laa sañse, dañuy jàpp ne ñoo la gën." Rëy nag baaxul, ndax Iblis ba muy jaay rëy rëylu ci kanamu Yàlla, Yàlla ne ko: "Lu tax sujootaloo Aadama?" Mu ne: "Ana xayrum minhu, xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin." Ne maa gën Aadama. Ah, ca noona la ko Yàlla wan ne rëy baaxul, ndax laafam yam daan ndamoo moom la Yàlla dindi. Mu jekk-jekk rek ay laafam ne mes, amatuti laaf. Mu daal di koy dàq ca safara. Yàlla ci boppam dàq Iblis ca safara, daal di koy rëbb. Moo tax rëy itam baaxul, wala rëy rëylu, ndax Yàlla rek moo mën a, moo war a rëy, te itam moom rek moo rëy. Kaneen ku mën a doon itam da koy def deflu rek, da koy def deflu, muy rëy rëylu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gis na ay góor ak jigéen yoo xam ne dañ leen a jéngi-jéngi safara. Yemuñ ci, waaye safara si mi ngi dugg di jaare ci seenu suuf, di génne ca seeni gémmiñ. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj Jibril ne ko: "Ñii ñan la?" Mu ne mooy ñi nga xam ne dañ daan jëwe bët ak di jëwe làmmiñ. Kuñ masaana gis rek bu ñu lay ñaawal, ña ngay piisanteeka ñele jonte ngir am ku ñuy jëw wala di ko saboote, di wax ay sikkam. Ñooñu lañ mbugale noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne gis nañu, wala moom ci boppam gis na ay góor yoo xam ne dañ leen di sànni ay jumi safara, maanaam ay biddiw yoo xam ne ay étoiles yoo xam ne ay flamme lay doon, ñu leen koy sànni. Kuñ ko ci sànni rek day daal di dugg ci gémmiñ ga. Bu duggee ca gémmiñ ga, wala léeg-léeg sax mu dugg jaare ca bët ya, génne ca ndonga, génne ca ndonga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj Jibril ne ko: "Ñii ñan la?" Mu ne mooy ñi nga xam ne ay niti ay lañ woon, ay niti ay lañ woon, daawuñu dox jàmm, maanaam seen kuddu daawu ràcc jàmm, comme ni ko waa jamono di waxe. Fuñ masaana fekk jàmm rek, danañu fexe ba wax fa wala ñu jëf fa lu fay indi aw ay ak fitna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gis na ay jigéen yoo xam ne dañoo yeew seen karaw yu bopp yi ay càllalay safara. Ñu nekk itam ñoo xam ne dañ leen a wékk li ñu tuddee pendaison, ndax dañu jël chaîne safara yi, càllala yi, ñu takk ko ci seen karawu bopp yi, daal leen di takkaat ci garabu zaquum, ñu tiim safara. Ñu nekk ñoo xam ne daal dañ leen a pendre, dañ leen a pendre, ñu tiim safara. Tabaarakallaahu, biñ tiimee safara, ñu leen di sotti ndox mu tàng jër jër, ndox moo xam ne saa yuñ ko sottee ba mu laal seen yaram rek, Day daal di ñori seen deru yaram wa, ñori seen yàpp yaram wa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa Jibril ne ko: "Ñii ñan la?" Jibril ne ko: "Ñii mooy jigéen ñi nga xam ne dañu daan ëmb, waaye ëmb ba du leen neex. Bëgg a yàq seen ëmb nag mooy tax ñu jël ay garab, ay médicament yuy yàq seen ëmb." Mooy ñi nga xam ne dañ daan ëmb, ëmb bi neexu leen, bëgguñu doom ji juddu, ñu daan naan ay garab wala ay tooke yuy rey seen doom. Waaw, tabaarakallaahu, loolu itam lu jara daw la. Waaw, am na ci ñoo xam ne itam li tax ñu doon yàq seen ëmb mooy ragal charge yi nga xam ne mooy gàllu ci seeni loos jëm ci seeni doom, ndax ko am doom yaa ko war a jël en charge ci di ko jox lu muy lekk, lu muy naan, yére yu muy sol, bu feebaree nga faj ko. Charge yooyu lañ doon daw ba tax ñu doon rey seeni doom. Muy lan? Bu ñu ëmbee rek naan médicament yuy tax ëmb ba yàqu, te xamuñ ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Képp kuy yukkat ci kaw suuf rek, Yàlla ku mu sàkk ba indi la ci kaw suuf moo lay yoral sa wërsëg. Kon ragal a dundal kenn bu mu tax kenn di yàqub ëmb. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na gis na ay jigéen yoo xam ne ña nga leen jéng jéngi safara, ñu ŋaang nag, seen gémmiñ yi dañuy ŋaang, mënuñoo ñépp. Ba ñu ŋaaŋee wala sax dañ leen a ŋaaŋal, dañ leen a ŋaaŋal, ubbi seen gémmiñ yi, mënuñoo ñépp. Safara yi nag di dugg ci seen gémmiñ, di jaare ci seen gémmiñ, di dugg, di dugg, di dugg, da jàll ba ca biir, ba ca seen biir bi. Dañ leen a ŋaaŋal, safara bi di dugg ci seen gémmiñ, dem ba ca seen biir ba mu toog fa di leen lakk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj Jibril ne ko: "Ñii ñan la?" Jibril ne ko: "Ñii mooy ñi nga xam ne ay waykat lañ doon." Maanaam daal waykat lañ nekkoon, dañu nekkoon ay musicien, ay waykat, waaw, yoo xam ne fuñ toll ñi ngi daan tëgg ay soirée, ay concert, di génne ay album, ay single, góor ñaak jigéen ña di jaxasoo di fecc, lu ne daan fa juddoo ci mooy Yàlla. Ñooñu lañ bugale nii. Ku ci bañ a bokk nag, bul jéem a doon waykat, wala su fekkee doon nga ko, jéema la bàyyi te nga tuub. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne gis na ay jigéen yoo xam ne dañuy sotti ci seen bopp ba ay goudron, jaan ya di leen màtt. Ñi nga sotti ci seen bopp ba goudron. Goudron moom la ñuy defaree tali ba tax muy ñuul, jaan ya di leen màtt. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di laaj Jibril ne ko: "Ñii ñan la?" Mu ne: "Mooy ñi nga xam ne tabaarakallaahu dañ daan yuuxu buñ masaana xuloo kenn rek, dañuy yuuxu ba ñépp yi dégg seen baat, ñu weer ko. Nga xam ne fuñ toll itam dañ daan faral di def lu Yàlla tere, di mooy Yàlla ba faatu te tuubuñ ko." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gis na ay góor ak jigéen, bi yoon ba tey ay góor ak jigéen la wax, yoo xam ne ña nga ca safarab sair. Safara ba nag nekk ci seen biir ya. Laa ilaha illallah! Ay góor ak jigéen yu nekk ci biir safara, flamme bi muy safara bi dugg ci seen biir yi, di riir, di riir, mel ne moteuru camion wala mel ne benn groupe électrogène, noonu muy riire. Safara ba noonu la doon liire riire ci seen biir bi. Léegi nag su duggee day jaare ci seenug suuf, daldi génne ca gémmiñ ga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj Jibril ne ko: "Ñii ñan la?" Jibril ne ko: "Mooy ñi nga xam ne dañ doon lekk alali jirim te teguñ ko ci dëgg, mais ci noteel rek ak jaay doole." Jirim nag mooy ku papaam faatu te majeuragul, ñu dénk la alal ji pour nga sàmmal ko ko ba bu màggee jariñoo ko, nga jël alal ji lekk ko, bàyyi jirim ba. Ñooñu lañ bugale noonu. Yàlla ne woon na: Alladina yakuluuna wala inna alladina yakuluuna amwaal alyataama zulma innama yakuluuna fi butunihim naara wa sa yaslawna saira. Waaw, képp kuy lekk alalu jirim, tooñul jirim ba, waaye boppam lay tooñ en réalité.
Ndax la muy lekk yépp danañ ko soppali safara, lakk ko ko, moom mi lekk alalu jirim bi ci noteel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gisaat naa yeneeni góor ak i jigéen yoo xam ne ña nga leen di jox ay dëtt, ay dëtt yu raxul dara ak dëtt yoo xam ne dafa jaxasoog deret, ñuy naan rek, di naan rek. Te dëtt yooyu saa yu demee ba egg ci seen biir bi, day xotti seen organe bi yépp yépp yépp, day yàq butit yeeg mbàq yeeg seen organe yépp lay yàq. Waaw, bu ko defee ñu bindaat leen, ñu defaraat leen bañ bees tàq tàq tàq. Ngir lan? Mbugal mi moom day metti waaye duñ faatu. Saa yu demee ba yàq seen organes yi rek, ñu defaraat leen bañ bees tàq, ñu delluwaat, mbugal mi ñëwaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Jibril: ñii ñan la? Jibril ne ko: ñii mooy ñi nga xam ne dañ daan lekk riba, dañ daan lekk riba, di la jaay ay marchandise, fekk ay pacotille la wala ay contrefaçon la, ñu lay gëmloo ne original la, wala di jaxase loo xam ne contrefait la ak original. Waaw, di jaxase meew mu baax ak mu baaxul, di jël meew di ci rax ay farine ak yu mel noonu, ak di wax lu dul dëgg ci njaay mi. Ñooñu nga xam ne lekkatu riba la, ñoom lañ bëggale noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gis na ay góor ak jigéen yoo xam ne seen bopp ya moom ña nga ko nuural ci biir safara si. Seen bopp ya dañ ko nuural mu nuur ba jeex tàkk ci biir safara jahannama. Ñu leen di sotti ay ndox yu tàng, ndox yu tàng ya di ñori seen yàpp yaram wi, da koy ñori ba mu jeex tàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj Jibril ne ko: ñii ñan la? Jibril ne ko: mooy ñi nga xam ne dañ daan fekk ñu juboo, ñu indi noonoo ci seen biir. Bala ñoo kontaan rek askan wi noonoo, bugguñu mukk ku juboo, moo tax ñu def leen nii. Danañu jaxase réew ak réew bañ noonoo, dëkk ak dëkk bañ noonoo, famille ak famille bañ noonoo, wala sax ñu bokk benn famille wala ñu bokk benn buum di sëy, yooyu yëpp danañ leen jaxase ba ñu noonoo. Ñooñu lañ bugale noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gis na ay jigéen yoo xam ne dañoo soppali seen yaram yi. Waaw, dañ leen a soppali daal, dañ leen a soppali ba nga xam ne dañoo doon ay golo, wala ñu doon ay mbaam xuux, wala ñu doon ay mbaam sëf, wala ñu doon ay tabaarakallaahu yeneeni mbindeef yu ñàng ñàng. Biñ leen soppilee mbindeef yu ñàng yooyu, seen yaram ya lëndëm tëriis, ñuul kukk ba mel ne goudron. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne: waaw, ñii ñan la? Jibril ne ko: ñii mooy ñi nga xam ne dañ daan ñuulal seeni karaw ngir bañ bejaaw bi feeñ. Dañ daan dem ba bejaaw pour étouffer bejaaw bi, tax ñuy tent seen karaw gi di ko ñuulal. Waaw, mooy ñi nga xam ne itam dañ daan soppi bindub Yàlla bi. Muy lan? Yàlla bindi leen ñu ñuul, ñuy utiliser ay produits bay xees. Ñi daan xeesal, ñooñu lañ def noonu, soppali leen ay mbaam xuux, ay golo, ay xaj, ay mbaam sëf, ba noppi seen yaram ya ñuul kukk ba mel ne goudron. Ndax lan? Da nga daan bejaaw di nëbb bejaaw bi, di ko tent ka ñuulal, wala nga ñuul di diwu pour xees. Kon nag ñuulalkatu bopp yi, xeesalkat yi, ñu bàyyi xel ci lii. Kon daal mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gàttal yii mooy yim ñu nettali woon ca yam gisoon ca safara ak mbugal yaag naqar waag tiis ba nga xam ne waxuma la nit, waaye xeer wi gën a dëgër munta dékku mbugalu safara, weñ gi gën a dëgër munta dékku mbugalu safara. Tabaarakallaahu. Mbokk yi, ci noonu nag la yonente bi waxe ne: man day la ma gis tiitloo na ma, la ma gis tiitloo na ma lool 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 lool. Te la ca gën a yéeme mooy ñi ci ëpp ay jigéen lañu, ña fa gën a mettile ay jigéen lañu. Ci noonu nag buntu safara daa di tëjuwaat. Ba mu tëjoo, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xool asamaanu juróomeel bi, xool kemtaan ya fa nekk yépp yépp.
Ci noonu la Jibril waxe malaaka yi ñu sàppe. Bi ñu sàppee, mu daal di jàpp ci loxo Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko yeggal ci kanam. Mu yegg ci kanam, daal leen di jiite ñaari rakaa comme nañ ko daan jullee ca diine suñu maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. Ci noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam war a tàggoo waa asamaanu juróomeel, nara dëgmal incha Allahu rabbi ci asamaanu juróom benneel. Mbokk yi, kon di leen ñu xaar ci seen jotaay bii ñuy ñëwaat, incha Allahu rabbi, dinañ leeral la xewoon ca asamaanu juróom mbenneel, incha Allahu rabbi. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.